Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu fi ma leen daan nuyoo, muy Torino Média TV, di bëggee ñëpp, di ziar soppe yi, di leen wax ni ñëw nañ tey ci feemu Daba ak beneen facette. Ndax nag buñ nee feem, am na koo xam ne nag duñ ko ci génne, ndax ku ni feem ni sañse, te ku ni sañse sa xel ci kenn rek lay dem ci réew mi. Li réew mi di rëy rëy yëpp, sa xel dina dem ci Mag Ji Pro, borom Thiès kaay. Benn dëkk ñaari gaar. Waa dama koy jox mu nuyoo, ndax nag kenn du ko présenté ci kenn nag, ndax nag monde bi yëpp xam nañ ko, macha Allah. Muy bégal xoli jaam yëpp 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 yëpp. Ku tëdd sax feebar, boo ko dégloo wala nga seetaan ko, sa xol sedd guy. Benn ci man, benn ci yow mi ñuy seetaan. Ku seetaan Mag Ji Pro wala nga koy déglu, da ngay bég, da ngay kontaan. Kon ñu jox ko mu nuyoo sunu gan gi.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi ziar ñëpp, di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex ak tafsir. Di nuyu sama sister, di nuyu sama jigéen, ñu naan ko Daba borom Maris. Tey dama ñëwoon seet si ko nag fii ci école japonais. Daba, mun naa wax ne bi ñu xamante yàgg na, def na un an, mais mosuñu gisee. Tey nag la ko Yàlla dogal, moo ndax lu jot rek Yàlla def ko. Di nuyu caméraman bi nga xam ne sama rakk la tamit, kenn du moom. Di nuyu Prince ci biir, di nuyu ñëpp ba équipe bi. Daba, Mag Ji kontaan na ci yow.
Na kontaan ci dalal biñ la dalal ci feemu Daba. Mag Ji, ku ni feem ni sañse, te ku ni sañse ni Mag Ji. Waa Mag Ji moom sañse moom, dangaa tëdd ni nelaw mu fekk si la, wala dangaa juddu ànd ak moom, wala dalaa xët ñu dabaaleel la?
Affaire bi daal Daba noonu la ma dikkee. Saa bu ma soloo génn, ñu ne may Mag Ji li nga sol doy na waar. Sama rakk ji ndeysaan Bandi Thiès, moom it ñëpp xam nañ ko, te mooy tëgg soirée yi dooso chaque vendredi. Boobu ñu ngi ci confinement bi, affaire yi métti. Bu ma génnee rek mu jël vidéo filmé ma, du ma yëg ne sax mi ngi may filmé, daal di koy dugal STM, affaire bi di daw. Bu ñëwee la laa ne mais xëy si ñuy liggéey, mu ne mais Mag Ji yow yaa ngi toj adduna bi. Ma ne ko adduna bi toj bu dewee noonu. Mu ne ma non, mais sa vidéo yi laa lay filmé di ko dugal, mais réew maa ngi toj, ku nekk naan kii kan la, kii kan la, Bandi ki muy dugal kan la. Ñii naan looy def ni, ñu naan mais Mag Ji dafa dof, jàppal bàyyil. Mais Mag Ji, ma ne leen kii star la. Da ngeen xamul Mag Ji Pro, mais man mi nekk ak moom xam naa ne kii star la. Te effectivement Bandi loolu mu wax juumul, parce que loolu dafa nekk ci man depuis xale, te dafa nekk loo xam ne da doon nelaw ci man. Kon boog moment boobu noonu la ko Yàlla tudd pour ma yee ko. Li Wally Seck naan li nelaw ci man foo mu yeewu, moment boobu nag laa ko yee ba Sénégal, àdduna ñëpp gis ko, ñëpp bëgg ko, ñëpp di ko challenge, ba Mag Ji Pro ñëw ak leneen ak leneen ñëw. Di ko sant Yàlla suñu borom bu baax, ak yéen ñi nga xam ne tamit yéen samay nit, yéen tamit kenn demul ngeen des, parce que lépp yéen la. Waaw, gannaaw bi ci Yàlla tegee loxo, lépp yéen la. Particulièrement Daba mi sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, sama doomu baay. Daba kenn du yow.
Suñ nee Mag Ji sañse, Mag Ji dafa mel ni leneen gisaat naa ko de, muy wàllu way. Dafa mel ni man daal koroog daal gis naa Mag Ji daal am fu mu génn, fu mu fël.
Waaw, boo ne artiste rek ëmb na lépp daal, parce que des fois lu ne mën na laa bett, des fois lu ne mën naa xew ci selon fi ngay dem. Des fois ñu junj benn affaire rek nga ànd ak ñoom. Ba ci koor gi maa ngi doon jouer ak waa Soleil Levant yi, xaw ma ndax siiwul ngeen ko wala déet. Waaw, parce que duggoon naa foofu tamit indi fa lu doy waar. Waaw, amul ma fa jot a fël fëlaale, àdduna ñëpp bëgg ko. Mag Ji Pro ak kooru Soleil Levant, xam nga loolu dafa doy waar. Xam nga Mag Ji rek ak ay feemam. Waaw, noonu la demee daal.
Waa dañuy ñëw foofu ci waa Soleil Levant, ndax gis nañ ni ci koor gi ne nga fa bëreet, def fa bëreet bu am jom. Waa réew mi yëpp nag bàyyi ci xel, seetaan la tamit, ànd ceeg yow. Waaye loolu nu mu la dikkee ba nga mën a dem tourner ci Soleil Levant?
Waaw, waa Soleil Levant dañu nekk samay grand frère, te man ak ñoom dafa yàgg, du tey, démb la. Te boo dee seet am na seen benn film boo xam ne sax loolu yàgg na, boobu maa ngi wat boobu Modou Pousse Pousse ak Mbaye Dosé ñu ñëw sama salon nii, ba ma wat Modou Pousse Pousse, parce que rôle bi mu doon joué rôle dof bi la woon. Ma watal ko benn genre Kocc Barma yooyu noonu. Loolu yàgg na, xam naa sax yow loolu peut-être du looy fàttaliku daal, comprendre nga. Xëy na nag man dama waroon jaar foofu tamit. Waaw, parce que dama war a jaar Soleil Levant. Ñoom ay doomu Thiès dañu, man doomu Thiès laa, te li may def man àdduna ñëpp bëgg nañ ko. Te ñoom xam nañ ne tamit Mag Ji Pro biir Soleil Levant loolu leneen la.
Loolu lu doy waar lay ne, te nit ñi dañ koy bëgg. Nit ñi ñoo yàkkamti Mag Ji Pro génn. Nit ñi ñoom ñoo bëgg Mag Ji Pro, yàkkamti Mag Ji Pro génn ci écran yi, ñu enjoy ko, parce que dañoo doyulul ci moom. Mooy li ma leen di wax rek, ñaa leen Mag Ji commencé gul, defagul un sax, un demi la def rek, un bi yeggagul, un demi laa def rek. Te kon xam nga ne bu ñu commencé laal 1 2 3 4 leneen la ñuy wax.
Waa xam nga ku ni Mag Ji Pro danga naan borom 6h32, loolu dafa leer. Ku ni Mag Ji Pro ni Mag Ji Pro ci wat. Ah, dégg naa nag ci weewu béy ñu ni Mag Ji Pro moom moo dàq football sax El Hadj Diouf.
Waaw, loolu mën naa ne, parce que man bi may fubal, Diouf sama idole la. Man bi may fubal mun naa lax ne la fépp fu ma nekk di fubal rek, man maay numéro 1. Man noonu laay doxee, bu may nelaw sax noonu laay nelawaale. Man damaa gëm sama bopp, parce que fu may nee rek damay bëgg ñu may tudd man. Waaw, loolu nag Yàlla def na ko, Yàlla may na ma ko ba tur boobu ma doon wut à travers le monde ñëpp xam ko tey. Waaw, Yàlla def na bi may gën a nekk xale di football, disons ballon d'or fii Sénégal, man dama koo jël en 92, dama ko gagné. Babacar Diagne, ex directeur télé RTS, moo ma doon jox trophée yi nii, photo yeeg yëpp mi ngi sama kër. Waaw, de passage Babacar Diagne maa ngi koy nuyu te bëgg naa ko gis sax moom. Waaw, directeur RTS, ex directeur, bëgg naa ko gis. Waaw, maa ngi koy nuyu, di ko jaar, di ko baalu àq, di ko wax ne ko man la sa jour bi Ousmane Ba en 92 bi nga may jox trophée yi Léopold Sédar Senghor, jour boobu Port Linguère ñoo doon finalu Coupe du Sénégal.
Dina la woo ba dina jaar ba egsi ci yow, ndax xam naa ni seetaan. Waa Mag Ji Pro, suñ ne sañse bi nii, ni wat bi, ni fubal bi, ah gis nañ la ci taasu bi. Mag Ji Pro, lan moo nekk sa kanam ak looy waajal sénégalais? Ndax dégg naa ne nag yaa ngi waajal lu bees yaag Bandi Thiès.
Waaw, projet yi moom mi ngi suñu kanam, ñi ngi koy waaj, ñi ngi liggéey, ñi ngi laaxatu di liggéey, te maa ngi leen di indi waajal lu doy waar loo xam ne sax bëgguma ko teel a wax, mais xam naa ne bu jotee ba ñu génne ko, bu jotee ba ñu génne ko, non dina nekk lu doy waar, parce que loolu man ak Alaaji ñoo koy préparé ak Guèye Teranga ak Mbay Dosé. Yaa ngi dégg, mu doon lu doy waar. Kër Mag Ji Pro, yow xam nga kër Mag Ji Pro, borom Maris, loolu leneen la. Kër Mag Ji Pro rek, Mag Ji Pro war a génn rek, doom ji pro, yaay ji pro, papa ji pro, ah mais kër googu dina ngéwéle, ah daba loolu dina doy waar.
Loolu nag kon nañ leen toog ñun ñépp xaar ko. Ah non, loolu dina yéeme, ndax xalaat naa ba xalaat non doomu Mag Ji Pro.
Ak suñu papa Alaaji rek Aziz Niang.
Mais loolu Aziz Niang fu mu sañsee Mag Ji Pro dina garaaw. Non, loolu dina yéeme de.
Tendance bi war a am foofu rek.
Non, loolu nag lu nar a doy waar la. Waaw, loolu moom lu nar a doy.
Mag Ji Pro biir këram rek ak papa mag yaayam ak xale yi noonu rek, ah.
Loolu dina doy waar.
Bon bi sax Mag Ji Pro.
Ah.
Ah, gardien bi ci buntu kër gi Mag Ji Pro. Mais loolu daba àdduna la, loolu bomb la. Ñu ngi waajal ay affaires yu doy waar tey, xam naa loolu moom bu génnee dina doy waar trop. Maa ngi ziar ñëpp nag, di nuyu samay waajur, di nuyu sama papa ak sama yaay, di nuyu sama rakku papa yëpp, di nuyu sama bàjjen yi, dama bëri ay bàjjen.
Da ngaa baax baay.
Waaw, sama maam yi, ah sama rakk yi, sœur yi, ah di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, am di jàmm yi, mbokk yi, bàyyiwuma kenn, famille ba bi maa ngi nuyu ñëpp, ah famille Falen bi, famille Dieye, ah xam nga ñun dañoo bokk Ndakaaru nag, ba pare moom Ndakaaru, famille Diallo, ah maa ngi nuyu ñëpp. Thiès laa dëkk, ah mais xam nga Ndakaaru sama famille ñëpp a ngi fi. Diallo, Ba, Fall, ah Dieye, famille bee yaatu. Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu nag ala yaa Mag Ji Pro, benn dëkk ñaari gaar.
Yow Mag Ji Pro.
Waaw.
Dama gis anniversaire yi, gars yi ñi ngi def lu leen neex, ah dem boîte yi def loolu yëpp. Tey dama gis sa jour anniversaire da nga mel da nga doon joxe ay ndogu de.
Waaw, gis nga sama jour anniversaire, du cœur laa def.
Ok.
Mu nekk le 1er mai, fête du travail. Yàlla dimbale ma, di ma jotoon yor ci fond, ma génne ko. Samay nit ñu baax ñëpp tamit ñëw yokk ma doole. Commandant kii Lamat, ah colonel Babacar, ah Jean borom Orange Money, borom Wave, ah, et tant d'autres et tant d'autres, ah, bari nañu, ñëpp ñëw jàpp ci, ah, Yàlla def affaire yëpp yemb, ñu joxe ndog yi, joxe berndeel yi, mais macha Allah, mais koñ ba ñëpp kontaan, amul xale, amul mag, amul ndaw, keroog ñëpp fa lañ dogoo. Ma koy sante Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla déwén ma mën a rey nag ñëpp ñëw. Waaw, parce que man loolu laa sentiroon daal, loolu laa sentiroon mu tombeek birthday bi, xam nga. Waaw, noonu la demee. Di nuyu sama waa ji Mor, borom cité Aline Sow, borom parcelle, Mor Design.
Maa ngi ciy nuyu nag sama benn càmmiñ boo xam ne dafa bëgg Mag Ji Pro lool, muy As borom arrêt bi bappul la jéeri, sama doomu ndey mooy borom arrêt bi ci Maris, ah, di bëggee ñëpp, di nuyu sama sista yi wali ndey, ah, di nuyu sama ñees yëpp, di nuyu sama doomu xol Fama, ah, Nana Naati, di nuyu Fatou Rose ca Maroc, ah, di nuyu Sam, ah, ñu naan ko Serigne Casa, Serigne Casa doxalal defal la neex, borom sañse yi ci man, ah, borom parfum yi ci man, sama chéri koko boobu, yow guddal fan laa lay ñaanal, ah, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni ñi ngi ñëwaat ci feemu Daba ak leneen. Di nuyu Bandi Thiès nag, ah, sa doomu ndey boobu, di nuyu MC, ah, góor gi ñing Mbay Dosé Kulim Dioum Baye Fall, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Ahmed sama policier bi borom Thiès, ndax boo dee Mag Ji Pro moom boo duggee Thiès xoolal sumi say dàll fëgg te xam ne ñëpp nga war a nuyu, ndax nag nuyu Xaadim Saaxo Saaxo Ilimaan, ah, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi ñëwaat ak yeneen i feem.